Dañuy doore xibaar yi ak ñiy wax waxu dàq ay élection. Loolee nag Sénégal noppiwul ngir mën ko amal ci jamono ji nga xam ni ñoom lañu daal di tollu. Aj Masu Diop def na ci ay jàngat, ñu teewlu ko.
Kan moo noppeegul ci ñuy xëccoo jiite réewu Sénégal? Suba gu ñu xëyee ci ñi féete ak pouvoir bi comme opposition bi, dina am kenn ku émettre idée boobu. Waaye ñàkk gëm li ñuy wax ak ñàkk yab askan wi, ku nekk da nga koy junj, mais doo ñemee aw ci digg bi. Kan moo leen doxloo mission boobu ak lan la ñu jublu ci kàddu yooyu? Sénégal doon réew boo xam ni démocratie gi tax nag duñu nangu kenn du fowe dàq ay élection. Calendrier électoral moom dañu ko mës di respecté, ndax Abdoulaye Wade dund na lu mel noonu ak waa Sénégal. Couplé, découplé, dàq, ñàkk dàq élection bu nekk, nañu respecté date bi ñu ko jàpp, ndax loolu mooy gën a nekk farata. Élection locale ak législative yi la ñu weesu ma gënoon a jàmp. Bi ko état bëggee amal, amal na ko. Massama ak présidentielle yi nga xamante ne bi ñu ko waajeek léegi ëpp na 4 at, ndax bi ay nit commencé nekk victime ci ni Macky Sall mënta am troisième candidature rek léegi yàgg na. Boobu ba léegi nag ñu ngi waaj élection présidentielle yi. Daanaka dafa menoon ni moo naroon a sax jëkk am élection locale ak législative. Teg leen boobu idée, boobu xalaat, boobu yéene ci suuf. Mission la boo xam ni du am ndam ci Sénégal. Ñépp daas seen ay carte fanaanal, waajal ngir indi changement ci Sénégal, changement buy méngoog li mën a yee yaakaar, yaakaar joo xam ne dina tax ndaw ñu toog fi, yaakaar mu mën a wàññi dund bi, mën a wàññi location te yombal dëkkuwaay yi, yaakaar bu yombal dem beeg dikk bi, yaakaar bu mën a tax liggéeykat bi jàpp ni fa muy xëyee ko gontu mën na faa am lu mu dogi bu mu gàcceem te di ci faj soxlaam, yaakaar juy mën a tax ñu xam ni bàyyi nañ ni xel ci wàllu lu ñuy dundee, yaakaar ju mën a dellusiwaat nit ñi dëkk ci Sénégal ci wàllu sécurité, yaakaar bi nga xam ne day ànd ak ngor, yaakaar bu kenn dootul tooxal nit ki ndax doole, yaakaar bu kaso yi daañu vide, yaakaar boo xam ni dana tax li ngay jënd ci boutique bi ak boutique bee tolloo, yaakaar buy mën a tax opposant dootul dugg kaso, yaakaar buy mën a tax itam askanu Sénégal respecté suñu ay institution. Loolee dañu gën a soxlaagum jamono ji kàddu yi nga xam ne am nañu koy émettre te xamuñu lan moo nekk ci ginnaaw. Toujours am ku yëkkati même kàddu gi di wax waxi dàq élection. Sénégal noppeegul ci di jalgati calendrier électoral am. Bàyyi leen ñu respecté ko, ndax xëy dem voté ji dong fal ki la neex ngir indi changement mënta doon lu diis ci Sénégal bi nga xam ne jamono ji bëgg na lool lu mën a soppi dundam.
Ci dàq élection yooyu nag la ñuy des ba tey ak candidat bu PUR bi nga xam ne nag waxul lenn ci li nga xamante ni nag moom mooy ñu dàq ko. Mu doon amal ab tournée foofee nga xam ni moom mooy ci département bu Mbour. Aliou Mamadou Dia lay wuyoo, ñu teewlu ko.
Li ma mën a wax bi ma defee tournée bi ci département bi mooy sunu mbokk sénégalais yi sonn nañu, sonn nañu. War nañ leen a gestu, war nañ leen a taxaw, war nañ liggéey pour ñoom. Daje nañu ci village yëpp ñu dem, commune yëpp ñu dem, daanaka dañuy dugg kër par kër. Li ñun sénégalais yi wax ci département de Mbour mooy sonn nañu, amuñu ndox mu ñu naan. Ñun li ñu jàpp mooy élection yi jaaduwul benn yoon ñu war ko mën a ràndal. Dañu war a respecter calendrier électoral bi, calendrier républicain bi. Ah, man de ndaw la, mais jàpp naa ne depuis indépendance ba léegi élection présidentielle au Sénégal kenn randalu ko fi. Te réew mi romb na ay situation yu gën a complexe situation yi nga xam ne ci la ñu nekk. Évidemment élection bu waree jot, nit ñi dinañ yëngatu, dina am ébullition un peu ci politique bi. Nit ñi dina ku nekk di nga ci am ay xalaat, mais loolu warul mën a tax ñu ne dañuy randal ay élection, parce que xam nga problème bi fu mu nekk mooy boo randalee élection yi, tu crées encore plus de problèmes, tu crées beaucoup plus de confusion. Sénégalais yi nga naan dañu anxieux, mais dañuy gën a jaaxle.
Dañuy wax ci leen, waaye ca Mbour googee nag la ñuy des. Boo demee ca Mbour Tukulëër, poste de santé ba fa nekk amuñu ndox, waaye it amuñu li nga xam ne moom mooy courant. Askan wa nag ña ngay dànkaafu autorités yi nga xam nag ñoom ñoo fa daal di nekk. Ousmane Ba, infirmier chef de poste, indi na ci ay leeral, ñu teewlu ko.
Ñaxtu bi tey mooy que ni sama naataango bi waxee, mooy que dafa am loo xamante ni lu sensible la, lu daw yaram la, loo xamante ni kenn xalaatul woon ci jamono ji ñu toll tey jii ak fi jamono toll dinañ ciy wax lu mel noonu, dañ ko dund, muy mbir lu jëm ci ndox ak courant. Lu toll ni poste santé, kër sax boo ko coupé mu nekk lu doy waar, ma naan kër gu ñëpp bokk.
Di foo xam ne dañ fay jaamu Yàlla, ndaxte kër la boo xam ne santé lañ fay faj ay doomu aadama, ñu ñëw couper seen ndox ba nga xamante maternité bi, wax dëgg Yàlla, ci lañ ndox bi la ñuy liggéeyee, amuñu lu ñu jëfandikoo. Nekk na loo xam ne lu sensible, loo xamante ni vraiment doy na waar. Ay tagga témbe te du dem. Waaye nag li am solo ba am solo mooy que ni dañuy ñëw njaaxaat leen, xamal leen daal fii ak weekend bi, fii ak jeudi, vendredi, nañ ko delloo si waat nu mu gën a gaawee. Poste santé yëpp lay doon, te aussi comité de santé yi, maanaam ni ñuy woowee CDS yi, ñëpp ànd nañu ak ñoom ci en masse, à l'unanimité, pour affaire bi rek.
Ci Petite Côte bi la ñuy des ba tey ak liggéeykatu hôtel ba woon ak Club Aljana, nga xam ne nag ña ngay sàkku ci ñu fay leen seen ay cotisation yi nga xam ne nag amaloon nañ ko foofee ca IPRES, muy ay cotisation de retraite. Loolee nag depuis 2007 la amoon. Li mooy seen i kàddu, ñu teewlu leen.
Noonu la demee, dañoo nax te xoolal, dañoo bàyyi ba Tabaski di jub, dañoo xiifal ba ñu xiif. IPRES bi nañ ñu ko versé, parce que ñoom jël nañ ko ci ñun, mais versé wuñu ko. Loolu mooy la de façon la retiré ko ba pare, demuñu fa yóbbu ko fañ ko war a yóbbu. Suñu retraite, ñii amuñu pension doyul, ñii demaguñu sax ba war a retraité, parce que am na ci booy yoo xam ni seen âge jotagul. Waa léegi nan la ñuy def ñoom ba jot seen xaalis? Bu fekkoon dañ leen ko jox liggéey sax, waaw, même bu ñu koy boy IPRES, ñoom seen âge boobu kañ yàq nañu liggéey yi doomu aadama yi. Ñun xam nañu fa ñu ne, ña nga Dakar gii tëdd téye suñu xaalis IPRES. Nañu defoon ba retiré ko ci ñun, mën nañoo def noonu ba jox ñu ko. Ñu ngi ñuy dégg te ñu ngi koy lancé président de la République, mais waay waay nañ ñu gestu.
Amatuñu espoir, moo tax ñuy dugg gaal yi dem, parce que xam naa Club Aldiana su doon dox, domaine dañ leen di dox comme auparavant, benn xale ñani doo xalaatul dem jël gaal dem.
Bu ñu leen jiitoo, danañ leen xaar. Ñoom bu ñu jiitoo, wallaay fa lañ leen di fekk. Nañ nga xam ne lépp dëgg la. Wax ji daal mu gudd mu gàtt, dañ koy baamu rek, mais nañ ñu fay sunu xaalis.
Ñu wax ci leneen, wutali fi nga xam ne moom mooy ci marché bu Sandaga. Jaaykat yi nga xam ne nag dañ leen fa jële woon, ñoo am ab kuréel boo xam ne nag Rasmat lay wuyoo. Ñoom doon amal janook taskatu xibaar di ñaawlu mbir mu ni mel ak di woon nag ngir ñu mën leen a dimbali ci mbir moomee. Jaata Ndong mooy jiite Rasmat, indi na ci ay kàddu, ñu teewlu ko.
État du Sénégal musul jox benn considération les marchands tabliers comme chef PME. Ci loolu nag, ci intérêt général du Sénégal bi, ñu ngi woo nga xam ne moom mooy le président de la République Macky Sall, mu gën a jàppale les marchands tabliers des chefs PME. Ñu ngi rappelé wu moment yi nga xam ne Covid 19 dafa ñëw Sénégal, lu bëri jaxasoo ci réew mi. Ce secteur informel bi, rawatina marchand tablier yi, les chefs PME ñoo ci gën a sonn. Ci loolu dañu war a moytu yu mel noonu. Ci loolu ñu ngi invité le président de la République Macky Sall mu ànd ak le maire de la commune de Dakar Plateau, monsieur Alioune Ndoye, ak le ministre de l'urbanisme, de l'habitat et de l'hygiène publique, monsieur Abdoulaye Seydou Sow, ñu recaser les marchands tabliers immédiatement, définitivement, pour que ñu mën a continuer seen activité, ndax loolu mooy njëriñ Sénégal. Ci loolu, monsieur le président de la Macky Sall, Rasmat ñu ngi lay demander benn audience solennelle, parce que am nañ projet boo xam ne boo ñu recevoir, bu ñu la ko présenté pour le recasement des marchands tabliers, dañ si waxtaan, dañ déggoo, am nañ si yaakaar, ndax c'est un bon projet pour que mbir mi gën a yomb. Ci loolu ñu ngi ñaan monsieur le président de la République Macky Sall, li nga xam ne xëy nga def nga ko ci Sénégal, gis nañ ko, am na lu baax, mais suñu secteur bi nga xam ne fi nekk mooy les chefs PME, ñoom depuis quelque temps dañuy nekk ay difficultés yu métti métti métti. Kon ñu ngi lay woo nga gën leen a bàyyi xel, jàppale leen.
Loolu nekkoon kàddu yi tablier nekkoon foofee ca marché bu Sandaga. Ñu wax ci leneen ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ANACIM bi nga xam ni la ñu xam ne mooy daañu teel a dànkaafu askan wi ci aw tàngaay bu amee, ngir nag ñu mën a jël seeni ay matukaay. Li mooy seeni ay kàddu, ñu teewlu leen.
Le 2 ci boppam, gouverneur moo ñu woo nañu bi ñuy présider CRD, woo nañ ko téléphone waa sapeur pompier ne ko am na kat ñeenti xale yoo xam ne ay dañu doon jàng yu daanu ngir tàngaay bu metti. Mooy wan ni donc mbir yi mu ngi fi. Donc moom moo taxoon ñu xool nu ñu mën a liggéey ak suñu partenaires yi pour xool nan lañ mën a jëmmal benn système boo xam ni bis bu ñu xalaatee ni am na ay vagues de chaleur yu war a ñëw, ñu mën ko teel a wax population yi pour nit ñi mën a préparer wu.
Mag yi ak xale yi, Je crois que tàngoor bi ñooñu la gën a sonn. Te tamit yeneen feebar yi, surtout feebar xol, mun na ko aggraver.
Dañuy gëstu, dañuy développer ay modèles. Donc modèles yooyu nag ci la ñuy former, moom la ñuy indil ANACIM, jox leen ko ba nga xamante ne ñoom buñ ci yokkee données yi nga xam ne mën a am à l'échelle locale, danañ mën a améliorer prévision yooyu pour effectivement ñu mën a wax askan bi lan mooy xew ba ñu mën a jël seen i maytu matukaay.
Ñu bàyyeekoo fii wutali foofe ca Thiès ak liggéeykatu élus locaux yi doon amal ab tàggatu ci wàllum déchet. Loole tax gouverneur ba nag di leen wax ngir ñu gën a fulal loole, ndax it daañu amal li nga xam ne moom mooy ab centre de traitement ci li nga xam ne moom mooy wàllum déchet. Oumar Baldé lay wuyoo, ñu teewlu ko.
Ci biir en tout cas li ñu war a def réalisation en termes d'infrastructure, ñoo ngi envisager des centres de traitement de ces déchets. Nekkatul ces décharges yi ñu yàgg xam ci Sénégal, ces poubelles désorganisées yu ñu yàgg xam ci Sénégal. Il s'agira de centres de traitement où on va valoriser, dañuy valoriser suñuy déchets yi di jóge suñu kër ak yi di jóge ci yeneen ak différentes activités yi ñuy def. Donc encore une fois, maa ngi lancer un appel aux élus de la région ñu téye session de formation bi comme une importante étape ci atteinte objectif Sénégal zéro déchet. Et puis suñu communes yi bu ñu setee, ndam la pour ñëpp, du pour état bi rek, du pour maire yëpp. Man, comme ñu bëri ci yéen tukki nañu, am na dëkk yi ngay dem, tu n'as même pas envie de revenir tellement li mu set. Ñu baal ma, man j'ai été à Cotonou, j'ai été très marqué par la propreté de cette capitale en Afrique.
Mu nekkoon kàddu yu Oumar Baldé di gouverneur bu yees foofee ca région bu Thiès. Ci Thiès nag la ñuy des ba tey ak lancement wu ñaareelu phase ngir nag mën a moderniser waaye tamit yokk li nga xam ne mooy éclairage public foofee ca dëkk ba. Jaraafu dëkk ba nag dina cay leeral di Babacar Diop, ñu teewlu ko.
Bi nga xamante ni pare nañu ci première phase éclairage public. Première phase boobu may dellu di fàttali ni def nañ ci 65 millions. Première phase boobu moo ñu may ñu taal lampe yi nekk centre ville, muy promenade des Thiessois, muy avenue Caen, muy avenue Léopold Sédar Senghor, muy Aynina Fall, muy Jean Collin, muy Ousmane Ngom, muy docteur Dieye, muy marché central ak yeneeni quartier. Bi ñu paree ci première phase boobu, quartier yu bari di wax ni: "Monsieur le maire, xanaa ñun de bokkuñu ci programme éclairage public boobu." Ma ni leen: "Aha kay." Ci phase 2 bi, ñi ngi ko jagleel quartier yi li ñuy tudde les quartiers populaires. Bi nga xamante ni jël nañ lu xaw a mat ci 200 millions dugal ko ci phase 2 boobu, ñu commandé ay lampes mu jóge Chine, plus de 1500 lanternes. Lampes yooyu ñëw, ñu réceptionné ko à la mairie, ñu def réunion ak les délégués de quartier ak les bàjjanu gox, ñu xool programme boobu nan lañ koy tërale. Ñu ni nag programme boobu fan lañ koy tàmbalee? Ma ni leen dama bëgg ñu dem ci quartier boo xamante ni dafa lëndëm këriis. Dama bëgg ñu dem ci quartier boo xamante ni ñoom daanaka dañ leen a xaw a beddi ci biir dëkk bi. Dama bëgg ñu dem ci quartier boo xamante ni ñoom jàpp nañ ni seeni lampe du mus a tàkk jamais, ndax du yitte sax autorité yi, du yitte sax maire yi. Ñu am ci débat, am ñu proposé Madina Fall extension, am ñu proposé Fayu, am ñu proposé Daaru Salaam. Man ma jël décision ni Daaru Salaam la ñuy dem, ñu lancé fa programme boobu. Waaye décision boobu ñu jël lancé ko Daaru Salaam, regretté wu ma ko, ndax bi liggéey bi tàmbalee, service yi ni tàmbale, xam nañ ni farata la woon ñu jël Daaru Salaam, ndax Daaru Salaam mi ngi woon ci lëndëm, ndax Daaru Salaam mi ngi woon ci insécurité.
Ndax Daaru Salaam mi ngi woon ci stigmatisation, ndax Daaru Salaam jàppoon nañ ni ñoom bokkuñu ci Thiès, wala Daaru Salaam jàpp nañ ni est-ce que autorités yi yëg nañ ni ñoom de ñi ngi ci lëndëm, ñi ngi ci feebar, ñi ngi ci xiif, ñi ngi ci insécurité. Mais ma bëgg a xamal waa Daaru Salaam ni ñoom ci Thiès lañu bokk. Bëgg a xamal waa Daaru Salaam ni mairie de la ville yëg na seeni jafe-jafe, moo tax ñu indi programme bi, ñi taal lamp yi, commencé ko fii ci Daaru Salaam.
8 waxtu toftal 19 simili, dañuy tàbbi ci xibaar yi bitim réew, ànd ceeg Moussa Thiam niskis ñu dégtal leen ko. Bàkk ba jig na. Baye Moussa, noo def?
Maa ngi sant maam Khalifa.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Bu baax a baax.
Jàmm nga fanaane?
Jàmm laa fa.
Alhamdulilah. Lan moo gën a fës ci xibaar bitim réew?
Jërëjëf Khalifa, gannaaw bi ma la nuyoo, nuyu mbokk ñi ñuy seetaan ci MMD Média. Xabaar yi bitim réew dañ koy door rek jongante njiitu réew yooyu am foofee ca réewum Libéria. Ñaareelu wërngal ba nag di deuxième tour bi ñu ko doon amal niki talaata 14 bi ñu toll bi ñu génn, mu waroon a dox ci ki nga xamante ne ni mooy président sortant ba fa nekk di ki nga xam ne mooy George Weah ak kujje ki nga xam ne moo nekk candidat opposant ba nga xam ne moom moo taxaw foofu di opposé wu George Weah, di ancien vice président ba nga xam ni moo nekkoon vice président bu Ellen Johnson di George Boakai. Moom nag moo ko George Weah ñoo àndoon ci ñaareelu tour boobu nga xam ne ñu ngi ko doon amal niki talaata 14 bi ñu génn. Yooyu la jongante nag daanaka ñaareelu wërngër bi, bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yu RFI, ñu ngi ñuy xamal ni yooyu la jongante score bi serré na lool. La fesagum nag ci dépouillement ya dafa mel ni nag ki nga xam ne mooy candidat opposant ba daanaka favorable na aslëf ci moom. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci RFI ba tey, mi ngi ñuy xamal ni yooyu la élection jaar na ci jàmm ak salaam akuk dal, waral kuréel gi nga xam ne mooy CEDEAO ak Nations Unies ñi nga xam ne ñoom lañ fa yebaloon ñuy observer yooyu la élection, ñi ngi gën a ñaaxaat askan wi ci ñu ànd ak dal ba mën a amal lépp loo xamante ni nii luy tukkee ci mbañ gàcce yooyu te muy lépp di jàmm. Bu ñu fa jógee dañuy wutali fu soriwul foofee nga xam ne mooy réewum Libéria te mooy réewum Niger, gannaaw ba nga xamante ni kuréel gi nga xam ne mooy mbootaayu xeet yi kat dafa dakkaloon lépp lu ak ndimbal ak njàppandal goo xam ne daan na ko jëmee ci réew moomu, gannaaw ba nga xamante ni soldaar yi dañoo amal ak coup d'état foofee jële ka nekk woon ca bopp réew ma te moo di Mohamed Bazoum. Loolu yi nag waraloon mbootaay xeet yi dakkaloon lépp lu jëm ci aide bi nga xam ne doon na ko jëmee ci réewum Niger. Waaye niki démb nag ñu ngi xamal ni kuréel gi nga xam ne mooy Nations Unies xamle na ni dana dooraat lépp lu jëm ci aide alimentaire humanitaire jëme ko ci réewum Niger, gannaaw ba nga xamante ne ni ay waxtaan dox na ci seen diggante ak junte ba nga xam ne ñooy gouverner foofee ca réewum Niger. Dañuy dem ba réewum RDC di République démocratique bu Congo. Lañ fa nemmeeku nag mooy ay violent combat yoo xam ni ma nga am lu tolloo ko 150 kilomètres ci lu soriwul capital ba. Loolu yi nag di loo xam ne tiital na mboolem ñu ëpp ci askan wa nga xam ne ñoo yeewoo foofee ca Kinshasa, ndax la ko waral nag mooy ay nit yu fippu yor ngànnaay yoo xam ni ay ministre lañ bokk ci beneen kuréel boo xamante ne nii ñi ngi leen di tuddee moom Mondombo. Loolu yi nag doon loo xamante ne nii ña nga xam ne ñoo nekk ca bopp réew ma ak armée ba kat ña ngay taxaw di amal ab opération jëme ci ñoom ngir saytu lépp loo xam ni kaaraange la boo xamante ne nii moo wër boobu la capital di Kinshasa, moytu jàmmarloo yooyu mën a àgg ca biir capital ba nag ak it la nga xam ne mooy province ya nga xam ni ñoo wër capitalu Kinshasa boobu. Te it ay nit yu ñu nemmeeku ni yor nañ ay ngànnaay di am ay cong yoo xamante ni nii cong yu jéggi dayoo la foofee ca RDC. Xalifa, lii di xabaaru bitim réew, ñu bàyyi ñu wéy ci li des ci mbaa jàmm nga fanaan.
Moussa Thiam di ko jaajëfal. Pàcc gu mujj ci xibaar yi édito lay doon, ànd ceeg Hadj Mansour Diop.
Bu fekkee mënoo liir, woowal ki nga dendal mu jàngatal la kàddu yi bàyyeeku ci Pape Malick Ndour, mooy ministre de la jeunesse ci gouvernement bu Sénégal. Nee na état bu Sénégal ci 3 at def na 450 milliards de francs CFA dans l'emploi des jeunes, 450 milliards ci francs CFA ngir ndaw ñi mën a am liggéey. Loolu mooy kàddu yi Pape Malick Ndour. 100 milliards dong fu mu dugg war naa ubbi ay bunt yu mag, ndax bu ñu ko jënde woon dong ay mouchoir, ñi ñu ko jox ñi koy jaay ci dëkk bi daañu yëg ni ñu ngi jaay ay mouchoir. Sàkka nag bu fekkee dañ ciy tabax ay infrastructure yu ànd ak vision ngir dimbali ndaw ñi. 450 milliards, chaque jour say ndaw di dee ci géej gi, Ndax immigration clandestine, 100 doomi Sénégal di ay jeunes ñoo dee ndax seen gaal dafa suux ci immigration clandestine ca Mauritanie. Xanaa kon ndaw ñi yëguñu benn yoon fan lañu dugale ci Sénégal 450 milliards ngir ñoom ñu mën a am liggéey. Fan yi ñu weesu dong fii ci Sénégal itam am na 275 personnes yu ay ndaw lañu, ñoom itam dañoo dee ci immigration clandestine. Ñu ngi déparé woon fii Bargny. Boole wuñu ci itam yeneeni ndaw yoo xam ni dañu disparaître ak seen gaal ci géej gi. Dama foog ni monsieur le ministre xëy na xaalis boobu da koo xalaat rek, ndax Sénégal yi dañu soxla mu identifier ñu, leeralal ñu fan la dugal boobu xaalis muy 450 milliards francs CFA ngir emploi des jeunes ci jamono ji nga xam ni ndaw ñëpp du mooyu Sénégal, ndax amatuñu fu ñu daane seen doole. Ndaw ñi nekkoon ci ay secteurs yu wuute wuute tey ñoom ñëpp sëngeem tey samp ay laaj: lan la suñu gouvernement bi def pour ñun ngir tàqale ñu ak coono, tàqale ñu ak métit? Tailleur bi mënatu la ñaw, bari nañu tëj seen ay atelier ni fes Barza wala Barzaq. Éleveur bi du mooyu na tey secteur boobee nga xam ni moo nekkoon daanukaay dooleem, ndax dafa dem ba amatul benn yaakaar ci métier ba mu tànnoon muy élevage, ndax dañ ko sàggane. Ndaw ñaa ngi tàggate bi ci àll bi, dugg ci ay bus ñu wàcce leen, am ci ñoom ñu soppi ay jaam di leen jaay ci àll bi, ñuy dund souffrance bu gën a metti ci ay dëkk yu bokkul ci Afrique ak ci Tugal. Ci ñoom am na ci sax ñu ñuy jaay ay jaam te seeni mbokk amatuñu benn nouvelle. Boo demee ci secteur BTP, ay ouvrier yoo xam ni dañuy liggéey ay weer kenn du leen fay te duñu gis seen bopp sax ca la ñuy liggéey, muy secteur bu sëngéem. Agriculture, kiy bay, kiy récolter, kiy def transformation, ba ci sax kiy gàddu mbuus mi di jaay ci kaw tali bi, ñépp la seen yaakaar tas tey. Ndaw yi nekk nag am lijaasa war a jàng ci université, gisuñu sax fu ñu jàngee. Manifester nañu, kaas nañu, wax nañu ngir ñu ubbi leen université ñu jàng. Pape Malick Ndour, 450 milliards de francs CFA yi nga ni def nañ ko ci politique de la jeunesse wala politique de l'emploi des jeunes, dëgg-dëgg dinañu laaj ana fan la jaar, ndax xaalis bi néew nañu mën ko dugal fenn te nit ñi duñu ko jariñoo wala ñu gis ana fi mu dugg. Waaw, loo ci tabax? Centre de formation, école de formation, atelier, wala danga ci def ay petite boutique ngir ndaw ñi di ci commerce, wala ndax da nga ci financé waat leneen loo xam ne waa Sénégal yëguñu ko ci ay atelier, wala ubbi ay usine, wala ay wata, wala 450 milliards yooyee ana fan la dugg ci li dooleel politique de la jeunesse? Xaalis bi mooma ëllëg, monsieur le ministre.
Fii la ñuy ndar keppe xibaar yi 8 waxtu yi. Dañuy jox leen ngay Khadija ngir mu wéyal seen émission Mbaa Jàmm Ngeen Fanaane. Khadija, kàddu gaa ngi noonu.